Bokkul jikko du ñu ànd. Moo tax Yàlla nanguwul, nanguwul, nanguwul nawle, waaye xarit rekk la bëgg. Waaw. Xam nga roy moo defar àdduna, wujje moo yàq àdduna, te ñoo niroo mbubb. Roy moo defar àdduna, wujje moo yàq àdduna, te ñoo niroo mbubb. Waaw. Ba moo tax boo gàntalee kaaraanga Yàlla dal di sore jikkoom. Boo soree jikkoom dootoo mën a nekk xaritam. Boo nekkul xaritam di noonam. Boo xasee nekk noonam la ngay jëkke lor ki mu gën a bëgg te mooy nit. Waaw. Moo waral ñi amul ku leen yar yépp ci bitum réew tey ngay dégg nit ku kenn deful dara mu jël bomb bu day na ñey def ci oto wacc ko fa mu takk gannaawam rey 100 nit te kenn defu ko dara, waaye noonu Yàlla buy dem la te yëgu ko. Waaw, ndax Yàlla ku bañ li mu gën a bëgg noonam nga, te nit la gën a bëgg. Waaw, moo tax boo bañee nit jël bakkanam daf lay yomb. Waaw, lay yomb. Waaw, jël sa indépendance ba àgg foofu sa digganteeg sa borom mara day tali. Moo tax maa ngi koy wax président Abdou Diouf bi may tukki, ma ni ko ñi fiy ñëw tey xeex, ñi ci gëm Yàlla, wax leen ni léeg-léeg mitraillette résoudre problème, waaye léeg-léeg ñaan rekk a koy résoudre. Waaw. Ma ni ko buñ fi ñëwatee wax leen ko, ndax ku gëm Yàlla ku lay fekk ci waxtu wu ne ni dafay xarek ay noonam, te waxtu wu nekk lu jar mitraillette la lay wax. Bu yàggee nag mu soof, ndax rey bu dul jeex nag kenn xamu ko. Te bombu rëy na, bombu rëy na te fajul soxla, ñaan tuuti na te faj soxla, ndax in yansurkum allahu fala ghaliba lakum. In yansurkum allahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum nag faman dha alladi yansurukum min baadi. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Waaw. Mu mel ni kon nag xam naa di def daal léeg-léeg nga fàttaliku Yàlla la naqari naqari deret am bés bokk bu ngeen bokkee mbooloo te yéen a ngi fetal rek, ngeen ni tey bokk nanu akkal te ñaan ci bëccëg bi ndax jikko yi bokk nooy tuuti, waaye di rey di rey di rey ba doomu aadama ak wundu ak wundu yem ci yow. Dema dema dem ba wundu gënal la doomu aadama, dema dema dem ba bant gënal la doomu aadama, ngay rey rek. Waaw, rey rek loo def loo defarul. Waaw, rey rek loo defarul. Waaw.
Waaw, muy li Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan wax ne buñ nee diw sa maama rey diw, sa maama rey diw, mu ne ah, maamam day bu fi yàggoon musibaam. Waaw, maamam day bu fi yàggoon musibaam, Yàlla lay dundal muy rey. Waaw. Ba moo tax yonent bi ragal yooyu yëpp, moo tax kaaraanga yi mu tudd yëpp mu tudd ko. Def na jihaad, wante jihaatu may ma jàmm la def.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.